Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax rek, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek ci xibaar yi nga xamante ni dañ koy faram-fàccee ñeel mbirum réew mi, ànd ko saa su itam rek ci suñu naataango yu baax yu tedd yi di Moussa Fall ak Soxna Astou. Ay Moussa, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay bu baax, andi nuyu mbokk internet yi, di nuyu Astou, di nuyu Debo, di leen jaajëfal, di leen dalal jàmm.
Soxna Astou, maa ngi lay nuyu, borom réew mi.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu Moussa, maa ngi leen di nuyu mbokk internet yi ànd ak ñun saa su ne. An lu xew ci réew mi?
Ah, li xew de bëri na, waaye xanaa rek ñu wax ci suñu kéem lay kàttan, comme que réew moom léegi daal saa yoo xëyee wax lu xew, te nag bu yàggee sax am na ñoo xamante ni boo leen singilee dañuy yaakaar ni ñoom rek ñoo fi nekk. Moo tax yenn saa itam dañuy jéem a varier. Suñu naataangoo la ñuy tàmbalee, Madiambal Diagne. Madiambal Diagne, suñu naataango boobu, waaw, su ah déet, suñu confrère ñun ñëpp moom, ndax xam nga moom kii mën koo génnee ci géew bi, ndax koo xamante ni bu nekkee bitim réew nekk biir réew daal, lu mu bëgg a wax da koy wax. Te itam nag man li ma jaaxal moo di kat moo koy informé. Loolu moom Astu, xam naa ni moom ki koy informé moom, xam naa ni ñun tamit bu ñu doon informé moom, xam naa ni dina baax ci ñun lool. Ndax Madiambal Diagne, Moussa, nous nous rappelons que jàppoon nañ ko fi, maanaam aéroport arrêté ko, ci la roccee ko dem. Par la suite ñu jàpp ay njabootam, jàpp sëriñam, mu dem France, bind tweet ne mu ngi France, ba nuñ ko placé woon maanaam sous contrôle judiciaire foofu, mu am ay itam nag àtte ba le 25 novembre nag di démb ci la itam nag nekkoon audience bi chambre d'instruction bu cour d'appel bu Versailles daal dinay joxe ndigal. Maanaam daal moom jamono bi mën nañu wax ni que yoon toppeewu ko dara, donte nag dañoo sàkkoon ngir ñu jëlee ko France andi ko suñu réew, Moussa.
Mi ngi noonu kon, an ni nga ko waxee rek, Madiambal Diagne, toujours Madiambal, encore Madiambal. Donc Madiambal Diagne, gis nañu jaar-jaaram ba ni muy nekkee France. Réewum Sénégal soxla ko. Waaye li nga xam ne moom moo am ba am mooy justice su France gënuñoo graaw justice Sénégal. Ñi nekk France gënuñoo jàng ñi nekk Sénégal. Kon yaakaar naa ni bu Yàlla dogalee mu dellu si Sénégal, dinañ ko jaarale ci anam yu wéer. Mais balaa boobu dafa am lu xew, mooy Madiambal Diagne, ci ginnaaw liñ koy toppee yépp ba construire un dossier, un gros dossier, jébal ko réewum France.
Jàpp ay njabootam.
Jàpp ay njabootam, jàpp xaritam. Dañu ni leen fexe leen ngeen wax ñu lu wóor loo xam ni dina tax ñu delloo si leen Madiambal Diagne, parce que déjà mi ngi ci loxol France. Li nga xam ne moom moo tax ñibbisiwul, ñi tax xam nga ñëpp yaakaaroon nañ ni démb dinañ ko patam patam yi indi ko Sénégal. Ils ont tort, parce que foofu noonu kat ay preuve la ñu xam yu tangible, ay preuve yu leer ngay joxe pour ñu mën la jébbal Madiambal Diagne. Bi ci des moom mooy preuve yooyee dafa am délai. 2 weer lañ ni la indil ñu lu dal xel ci ginnaaw bi ngi ñu rassuré ni bu ñibbisee dina am justice bu juste et équitable, parce que justice sax ñu ngi ciy dégg moo juste. Kon équitable mooy maanaam boo xam ne dafay tëddee njaaxaanaay.
Bu tolloo.
Loolu daal bu fekkee am na, nee nañu dinañ leen bàyyil Madiambal Diagne, su ko defee ngeen indi ko ci seen baro yooyu, seen baar yooyu, mu taxaw daal di layoo. Waaye nag ndax état wu Sénégal ou bien alors ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo duut baaraamu tuuma Madiambal Diagne am nañu suffisamment d'éléments pour mën koo rapatrier? Mu doon une question, parce que gis nañ fi Karim Wade. Donc moom mi ngi bitim réew. Boobu ba tey ñi ngi yéeg ak a wàcc, ba tey jii beneen régime ñëwaat na. Extradition du lu yomb te procédure la bu gudd a gudd a gudd a gudd. Yaakaar naa ne nag ni ma ko gisee mooy nasaraan yi ñoom dañoo bëgg a waaye di loo rek réewum Sénégal, ndax liñ ñuy laaj, wax dëgg Yàlla, mi ngi mel ni rek mbottu nga laaj ko genn.
Astu, xam naa dañ ñëwaat ci Moussa. Astu, gis nga li xew Madiambal Diagne, justice bu France joxe nañu itam nag ñoom seen gis-gis ci itam nag la nga xamante ni nañ ko doon àtte. Ñoom daal nee nañu amuñu suffisamment d'éléments pour tey jii kat ñu mën a itam nag jël Madiambal Diagne, jël ko jébbal ko réewum Sénégal.
Effectivement Anne, xam nga justice moom dafa xaw a complexe. Ñi nga xamante ne si jàng nañ droit wala juriste yi dinañ comprendre peut-être, mais que justice dafa am lu nga xamante ne si nii dafa bëri ay clause daal. Maanaam sa doomu dëkk dawee sa dëkk ñëw ci sama dëkk, dafa nekk ci sama responsabilité. Léegi yow bu fekkente ni sénégalais bi dafa jóge Sénégal daw dem France parce que il s'est senti menacé ici, nga dem foofu noonu ca France, Nga nekk ab grand orateur, nga jiitu leen fa, neex fa làmmiñ, wax fa ne su ma demee mën nañ ma rey, wala su ma demee mën nañ ma posone, wala su ma demee mën nañ ma lii.
Jàpp nañ samay njaboot ak yooyu. Boole ci loolu.
Effectivement, def nañ ma lii, injustice moo am foofu, du dëkkum droit, kumba am ndey, kumba mu amul ndey la. Ah, yëf yi liñ ma bëggee jàpp, man defuma ko, politique moo tax ñu bëgg maa jàpp et tout. Xam nga loolu noonu yëpp, boo fa demee nga wax ko, nga nekk journaliste, nit ñi war a reconnaître li nga xamante ne si mooy sa liberté d'expression ak liberté bi nga xamante ne si presse wax na ko am. Man je pense que ni Madiambal daf leen a jiitu foofu noonu. Du ma ne France nag benn nopp lañ, mais Madiambal daf leen a jiitu foofu noonu. Bi mu jiitoo léegi nag kaan pour nga jëlee nit dëkk ak dëkk indi ko pour nga atte ko, c'est tout un problème, c'est pas simple. Fan yële rek maa ngi gis ay pays yuy def ay transactions seen biir ne Sénégalais yi fa nekk nañ leen indi Marocains yi nekk Sénégal nañ leen yóbbu Maroc, ku ci nekk nga jege sa famille, nga tëddee fa li nga xamante ne si mooy sa peine.
Comme Maroc ak Sénégal.
Loolu noonu yëpp ñu ngi koy wax. Léegi nag Interpol du lu yomb, du nga jëlee nit transféré ko fële, jëlee ko fa indi ko. Ah, c'est très compliqué vraiment ci ñaari état yoo xamante ne si am na loo xamante ne si peut-être am nañ fa divergence, am na loo xamante ne si ay loi yoo xamante ne si peut-être bokkuñ ci nuñ koy àtte wala bokkuñu ci gis-gis. Parce que ku ne xam nga ni que France foofu noonu mën naa ne que plus de liberté peut-être am na foofu noonu, am na yu nga xamante ne si yu bari bari Dañuy jàpp ni que voilà, c'est plus démocrate, c'est plus juste peut-être.
Démocratie am na fa tamit.
Or que fii nii peut-être aussi du ma ne que nekkuñu dëkku démocrate sax, mais lu ma la ci wax rek, justice moo complexe te ku nekk rek ni ngay diriger ak sa vision des faits. Léegi nag nee nañu nañu gën a dëgëral li nga xamante ne si mooy document yi. Nañu dolli li nga xamante ne si mooy preuve yi, nañu dolli li nga xamante ne si mooy mbir yi, ñu teg ko ci heure, teg ko ci axe. Bu ko defee ñoom ñooñee dinañ nangu transféré ki nga xamante ne si mooy Madiambal Diagne, mu ñëw fii ñu àtte ko, bu ñu koy tëj ñu tëj ko, bu ñu koy bàyyi ñu bàyyi ko, n'est-ce pas? Am nañ délai 2 mois d'ici 3 février, je pense que ni c'est 2 mois. Ñu ngi xaarandi rek la suite des événements, mais nag je pense pas que ni Madiambal dinañ ñëw wala que Interpol dinañ nangu di ko indiwaat, sincèrement.
Par rapport tamit ak ni situation bi demee, Moussa, ñu ngi naan suffisamment d'éléments. On a vu itam dim bi Madiambal génnee, am na sax suñu naataango yu mu jot a waxal. Moom daal dafa mel ni kenn rek la joxoñ baaraamu tuuma, mu di Ousmane Sonko, ndax dem na ba itam nag di àddu ci xam naa ne Ousmane Sonko daje bi mu war a amal ak waa pencum ndaw réew mi, ne nag Ousmane Sonko sañu koo tudd, sañu koo taas. Pourquoi tout le temps le nom de Ousmane Sonko revient ci ay maanaam propos kii di Madiambal Diagne?
Waaw, nañ ko commencé d'abord ci ndam li mu njëkk a am. Première victoire Madiambal Diagne muy bi mu taxawee justice française bi. Ñaareelu victoire bi nag ou défaite, ñi ngi koy xaar le 3, te le 3 boobu dafa am coïncidence ndax dafa am lu mu méngool. Benn date boo xam ne Sénégalais yi xëy na peut-être seen xel dina ci dem, le 3 février. Qu'est-ce que ça vous dit? Maintenant Madiambal Diagne, boo gisee muy wax indexé Ousmane Sonko, mënta xool autorité bu toll ni Ousmane Sonko mu koy teg ay tuuma. Mënta forger ou bien alors créer réputation ba heure bi mu koy yàq ci benn Ousmane Sonko. Maintenant moom Madiambal Diagne yamul rek ci conseil des ministres bi, yamul rek ci Assemblée nationale, yamul foofu, dafa ñëw ba ci le 28. Le 28, ku ne xam na ni Ousmane Sonko dafa waroon dem Grand Théâtre, am fa benn genre événement boo xam ne nee nañ koy jagleel les martyrs de la démocratie. Bu ñu demee ba.
Arena la waroon dem.
Arena. Maintenant.
Mais cette fois-ci assemblée la war dem pour itam na ko wax li nga xam te ni itam moom moo di.
Waaw, damay ñëw ci lan moo tax mu annuler événement boobu ba pare. Parce que autorité bu waxee kàddoom, yaakaar naa ni li ko fa waroon jëlee dafa waroon doon lu Waaw, lu sérieux.
Lu sérieux.
Mais tey jii bu ñu demee ba armée, Madiambal Diagne moo wax, nee na armée la coïncider ñoom it seen événement foofu ca bërëb ba. Militaires yi ni ko yow mënoo tax ñun ñu changer suñu date, ñun suñu date duñ ko changer. Moo waral mu annulé.
Ah, loolu moo tax ñu
Looloo waral nag mu annulé ndaje boobu mu waroon am.
De Madiambal Diagne.
Mais selon Madiambal Diagne, ba preuve du contraire, ba keroog ñuy am lu waroo ak moom. Te loolu yaakaar naa ni dinañ ñu ci gën a indil ay leeral. Madiambal Diagne nag nee na Ousmane Sonko lay xaar mu tontu. Léegi nag comme ñun suñu premier ministre la, ñun Sénégalais yi nga xam ne ku ne xam na ni ñun réewum ngor la ñu nekk, réewum dëgg la ñu nekk, réew moo xam ne dañoo am ay valeur. Ousmane Sonko, monsieur le premier ministre ba woon, xawma ba léegi, na nga génn.
Da nga ko yéene mu nekk mu bañ a nekk premier ministre.
En tout cas dafa doy waar, affaire yi dafa, mbir yi dafa jaxasoo. Surtout ci biir si seen biir ko kii boobu noonu, organisation boobu noonu nga xam ni lépp li nga xam ne moom moo koy déstabiliser rek moom mooy wàllum politique. Ku ci nekk rek di parloo ba fi mu ne nii dañoo fàtte réew mi, maanaam Dañ la tuumaal, dañ lay xëy di la xarab suba ba ngoon jot. Ngal la siggil ñu, ñun ñoo la ko ñaan, ñun doomi réew mi. Génnal nga tontu Madiambal Diagne ba xam dafa am leneen loo xam ne rek moom yor na ko. Parce que
Ah mais non, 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 non nag, man je suis pas d'accord, Moussa. Dafa am yoo xamante ne si nii du lu ni kërbët rek nga ne xaaral ma génn tontu ci kilifa, ci autorité quand même. Non, ça se fait pas.
Mais Suñu xëyee di la jiñ, di la jiñ, di la jiñ, sa njaboot yëpp ruus. Yow doo siggil sa njaboot.
Mais bu fekkente ne ñu ngi lay jiiñ et que tu as la conscience tranquille, te d'autant plus que Madiambal lii muy wax nii dafay tergiverser, tey mu ni lii, suba mu ni laa, ginnaaw suba mu ni lële.
Te waxul sax li mu lay jiiñ.
En tout cas.
Waxuma nag li muy jiiñ Ousmane Sonko defu ko, parce que xamaguma lu mu koy jiiñ. Waxagul exactement lu mu koy jiiñ.
Léegi pour ñu xam nag, il faut Ousmane Sonko génn tontu. Su ko defee ci la ñuy xamee ba xam am na ay dossiers yu mu amal Ousmane Sonko.
Tontu du noonu.
Mais en tant que leader tamit, Moussa, est-ce que dina
D'autant plus aussi Moussa, silence su Ousmane Sonko tey ji dem ba Assemblée nationale, nga ne du ma tudd Madiambal Diagne, loolu te loolu signifié wul dafa ragal Madiambal, loolu signifié wul que su ma ko tontuwul Effectivement, loolu signifié wul que tey jii su ma ko tontuwul rek, c'est parce que dama ragal wala c'est parce que j'ai quelque chose à me reprocher.
Grandeur la ci kilifa itam.
Attention, ça peut signifier de la grandeur non seulement, mën na nekk aussi loo xamante ne si rôle kilifa la, maanaam ma gis wax ma sëgg bàyyi ko mu jàll. Attention, du ñëpp ñiy noppi ñoo ragal de, Moussa. Nit noppi na lu mu ragalul. Nit ñàkk naa tontu koo xamante ne si ñàkk lu mu ko wax de, da koo bañ a tontu parce que dafa tàyyi ci moom wala dafa jàpp ni peut-être ay détails la wala lu nga xamante ne si amul sens la. Te d'autant plus mënuñoo dem ba assemblée ñu am des priorités, taxes yi ñuy wax nii, réew mi métti, nga war a am leneen loo wax, nga ne fa di jokkal maa joor di tontonte ak a dàgg sante. Loolu Ousmane Sonko bu ko defee ci lay gën a wàccee boppam. Man je pense pas que ni war na ko tontu sax quand même. Madiambal na génnee preuve yi teg ko ci table ji ba lépp fu ne fàng ne dàng. Bu boobaa ñu ne Ousmane Sonko yaa def, bu tontuwul ñoo xam ne kii na di moo consent.
Mais rappelons aussi que Moussa, Madiambal dañ ko épinglé woon, maanaam dafa am benn rapport bu génn kat.
Épinglé, ça ne veut pas dire que nañ ko jàpp.
Waaw, xam nga dafa am itam asu, xam nga itam dafa am maanaam benn rapport bu génnoon. Ñu ne kat diw tudd nañ ko itam nag ci nangam ci koppar.
Maanaam daal loxoom nii ne na ci.
Waaw, loxoom nii na ci nag. Te itam nag moom ba tey itam tamit amuñu ay preuve yuy firnde ne kat moom maanaam li muy weddi tey jii dëgg la. Wala tamit tey jii maanaam kon liñ ko wax moom moo ko def. Mais itam ba tey daal Madiambal mi ngi wax, mais est-ce que tamit am na fu mu génnee ay preuve wax carrément ne kat liñ may toppee def ma ko? Loolu tamit, Astu, c'est à préciser, ndax moom ci am mbirum rapport moo taxoon ñu ne ko kat doo génn réew mi. Ba ni mu itam nag yollee ko dem. Est-ce que tamit kan gënul woon, Astu, mu ñëw directement dem droit bi wax ci liñ ko
Effectivement, loolu aussi man je pense que ni war na ci wax, moo gën mu toog fii nii di nappaate. Man Madiambal lii muy def nii système mu nappaate laa ko tuddee en fait, di tiital nit
Confrère Moussa.
Mais Assou.
An xola Dama lay xamal lu tuuti, may ma ñëw Moussa, dama lay xamal lu tuuti. Ah, par exemple gis naa la rek nga taxaw ak benn xale bu jigéen fële, wóoru ma nag. Ah, mais yow tey ji fi mu ne ragal nga sa jabar wala boog bañ nga tas sa kër rek, ma jël ko nag di la ci manipuler, toog naan an li ma ko xamal ba ma ko gisee fële an du weddi, parce que gis naa la ci date boobu, mais xaw ma loo fa doon def. Non, je te jure, après ma nekk di la napp, di la chantage émotionnellement, psychologiquement.
Doy na waar.
Politiciens yi des fois dañuy defante loolu.
Doo saa añ après da ngay naan est-ce que daa añ, sinon Astu bu këppee kaas bi mooy
Bien sûr, wala sinon bu waxee, en fait des fois mën na nekk loo xamante ne si sax an man su ma ko waxee tey ji yow après doo mën a justifier, après doo mën a wax ba setal sa der, te Yàlla seede na ni affaire yi demeewul noonu. Man stratégie politique laa ko teg. Madiambal tey ji man jàpp naa ni que waroon na toog fii mu régler le problème ak ñii nga xamante ne si ñoom la ko sékkal. Dañu ko épinglé. Ñan ñoo ko épinglé? CENTIF. Ci wàllum xaalis lañ koy toppee, mais na dem pôle judiciaire financier ñu lijjanti dossier boobu, ndax dafa këpp alalu réew mi wala këpp ko.
Joxe ay preuve.
Wala boog bu fekkente ni il s'est senti menacé, mais dem na wax ci coow loolu ne xaalis boobu ñu may toppee nii la demee, naa la demee, na la demee, jël say mbóot denc di suli mbóotu jàmbur. Man loolu stratégie laa ko. laa ko jàppee, sincèrement.
Mais Moussa itam tey jii Moussa, tey jii Madiambal Diagne jëkki seem ci Sénégal, est-ce que tamit du doon ndax xam nga itam nag, Astu, justice française ak tamit justice sénégalaise bokkul.
Moom laa ko bëgg a wax.
Mën nañ ko itam nag xam nga si seetal foofu tey jii bu ñëwaatee fii.
Soreewul nag Parce que France moo fi colonisé woon Sénégal, daanaka constitution yi c'est du pareil au même.
Mais bokkul, président yi bokkul, baron yi bokkul itam. Moussa, ëllëg ci biir Madiambal Diagne ñibbi Sénégal, est-ce que itam nag duñ ko téye?
Surtout contexte yi. Moom laay wax nii, ma ni ko bul déglu kii lim lay wax de, bul ñëw, toogal foofu du ñuy jox ay xibaar, toogal foofu parce qu'on a besoin de toi, tu détiens des informations. Informations yi sénégalais nga ko war a jagleel.
Mbaa bu ñëwee Këpp yelewaan bi.
Quant à nag rapport CENTIF bi, ñoom ñoo moo taxoon nga génn réew mi.
J'espère que
Nañu defar dossier boo xam ne dina permettre justice française bi ñu extrader la, indi la Sénégal. Yow amatoo looy prouver. Léegi da ngay bàyyi say avocat, maître Oumar Thiam, il était là-bas ak toute son équipe. Comprendre nga? Ak beneen cabinet d'avocat bu nekk France, William, je sais pas. Mais en tout cas ñooñu ñoom ñooy waxal Madiambal Diagne ci cadre CENTIF.
Te instant yi nii ñoom.
Ah, mais mën na cee waxal boppam.
Non, moom li muy wax. Li muy wax
moom làmmiñam doy na ko, kon mën na waxal boppam.
Moom instant yi nii sénégalais yi lay sauver, sénégalais yi lay ubbi seen bët, sénégalais yi lay orienté. En tout cas boo ñëwee Sénégal, gis nga ñoom, gis nga ñeneen ñi.
yow Moussa, attention, Moussa. Moussa. Mënuma la ni sama justice su réew man ak yow ne ma Moussa yow da nga këpp kees, maanaam sama impôt bi ma doon fay. Sama papa di ko fay, keneen ak keneen, ñu ni yow mi da nga kaa këpp te CENTIF depuis lors ku ñu fi épinglé gis nañ ni que dang laale nga ca. Farba Ngom mu ngi nii, Moustapha Diop mu ngi nii.
Mais am na yoo xam
keneen mu ngi nii. Waa di may ma ñëw, yow ñu ni la yow da ngaa këpp sama kees, nga dem yow nga toog fële na le damm nga sa poche ba mu fees, après nga ni da nga may sauver.
Mais
loolu dafa am lu nga xamante ne si logique amu si quand même.
Astou, revenons à la raison.
Madiambal instant yi mënuñoo sauver. Na nga naan bëgg naa yàqal waa Pastef, je suis d'accord, mais sauver ñu mënu koo def parce que ba mu ca tollee dafa duy ay poche am. Bu fekkente ni lii ñu koy jiiñ dëgg la, nañu lijjanti loolu ba pare bala mu ni daf ñuy
Mais dafa duy ay poosam, moom la ñu ni waa Sénégal li ngeen wax noonu, kaay leen prouver ko ngir ñu jox leen ko ngeen juger ko. Te beneen bi mooy Madiambal Diagne bi muy am teraanga boobu Pastef nekkagul Pastef.
Dëgg la, boobu nguur gi neexoon na.
Këram yi ñu saisir, Oto yi ñu saisir, famille yi ñu jàpp, ñoo ñëpp ils n'ont aucun rapport ak Pastef.
Non, non.
Ils n'ont aucun rapport avec l'argent du pays.
Kenn détourné, ñoom détourné wuñ ci nguuru Pastef.
Dëgg la.
Seenu nguur lañ détourné.
Waaw, mais tey jii nii ñi leen épinglé.
Nekk ci réew mi di sax-saaxee alalu réew mi, alalu jirim yi, alalu jaam ji.
Ils n'ont qu'à le Ils n'ont qu'à le prouver.
sonn ba bëgg a dee. Loolu la ñu waa Pastef nekk fi mu toll Moo tax dëkk bi métti.
Ils n'ont qu'à le prouver. Te et puis vous n'avez que 2 mois pour prouver loolu noonu. Bu fekkee prouver leen ko léegi, Madiambal Diagne dafay libre comme l'air.
Mais tey jii Moussa, Astou, ba tey itam nag Moussa dafa mel ni maanaam li ma wax Astou moo di tey jii kat Madiambal Diagne ëllëg ci biir bu ñu ko itam nag setele bi, est-ce que Astou Madiambal dina ñëwaat Sénégal?
ñëwaat Sénégal Non, Madiambal moom du ñëwaat Sénégal.
Ndax tamit xam nga itam nga bàyyi sa jabar Waaw, bàyyi sa jabar, bàyyi sa ñaari doom, sa sëriñ, ñëpp ñu téye leen itam nag, yow nga nekk France, est-ce que itam nag loolu, Astou, honneur la?
dégg naa jabaram dafa feebar. Sëriñ bi de gis naa mu fippu di wax.
Est-ce que itam loolu tamit honneur la ci itam nit koo xamante ni? Mais itam tamit sëriñ, maanaam mooy sëriñ boobu tamit gis naa beneen confrère am di Cheikh Yérim Seck nag wax ci kooku nag, maanaam peut-être tamit am na droit buy génn réew mi dem jibal bu am sëriñam. Astou, tamit loolu tamit yaakaar naa dara nekku ci. Est-ce que tamit yelloon na ñu jàpp sëriñ bi foofu?
D'accord, loolu je suis parfaitement d'accord. Ah, mais complicité lay doon de. An ma ñëw ne la
Man daal lu ma ko jàppee humiliation rek.
Man de waxuma humiliation. Xam nga sànq yaa ngi naan est-ce que honneur la? Fii y a pas d'honneur, excusez-moi du terme, mais c'est de la pure lâcheté. Affaire u lâche kese la. Nga wàcc sa jabar, wàcc sa ay doom, ñu téye leen ndax yow nga dem nga toog fële te lijjanti woo loolu. Loolu c'est de la pure lâcheté. Mënoon na toog parce que xam na ne que famille wam defuñu, waxuñu, jabaram bi ñu jàpp deful, ay doom yi ñu jàpp defuñu, n'est-ce pas? Ba à moins que doom ji nga xamante ne si moo nekkoon complice am dem di ko yóbbul yére yi. Mais moom na toog mu assumer. Moom la ñu war a jàpp, moom na toog mu assumer. Fii jàpp nañ fi nit ba tàyyi, nga toog nga défendre sa bopp, nga assumer.
Astou, déedéet, je suis pas d'accord. Astou, jàpp nañ fi ay innocent ba tàyyi, tëj leen ba doyal, génne leen, leen defoo leen dara. Wala boo xamuñu lu ñu leen toppee.
Loolu yëpp dëgg la.
On a des exemples.
Abdou Nguer.
Abdou Nguer, c'est tout récemment. Ak ñeneen ak ñeneen. Badara Gadiaga Ak ñeneen ak ñeneen.
Abdou Nguer lu mu defoon?
Outrage.
Waaw.
Outrage, c'est des mots yoo xam ne ñoom ñoo koy créer. Comprendre nga?
Ak diffusion de fausses nouvelles ak yooyu.
Attention, léegi Abdou Nguer dañ ko disculper ne deful dara.
Ah déet, mais 3 mois ñu jël ñu itam nag tëj la, Astou, ay weeri weer, bàyyi la ne la yoon daaneel 3 mois ñibbi, léegi yeneen weer itam nag. Loolu
Te justice sénégalaise prévoirul benn affaire pour ñi nga xam ni ay erreur judiciaire moo leen dab.
Dédommagement.
Mais loolu tamit dafa doy waar ci réewum Sénégal.
Xam naa
Moo tax Madiambal Diagne du ñëw tey, du ñëw ëllëg.
Xam naa kaaw Madiambal daal.
C'est pas sûr.
Astou, xam naa ni chaque jour dina ñëw, mais Astou, dernière question bi: qui informe Madiambal Diagne?
Ah, man de damaa jàpp ni Madiambal fi mu ne kenn informé ko.
Ndax xam nga dégg naa démb mu ne Ousmane Sonko mënta def lu ma umb.
En tout cas-
Xam nga ko am ne tey jii kat maanaam bokkatoo leen dara, bu doon sax jamono Macky Sall ñu ne kat moom jege na ay Macky Sall, mais tey jii Madiambal ak Ousmane Sonko maanaam yàlla ak yàlli la. Sekkuñu dara. Donc kan mooy informé Madiambal Diagne ci ay mbiru Ousmane Sonko? Loolu tamit est-ce que itam nag du benn danger buy génne Ousmane Sonko?
En tout cas man Maa ngi koy wax sànq rek, ma ne que li nga xamante ne si mooy entourage yu premier ministre wala entourage yu président, protocole bi ci war a nekk yépp, sécurité bi ci war a nekk yépp, man waruma gëwuma ni dara dina sennee foofu di dem ci nit. Madiambal nag mën na am tóob, on sait jamais, parce que des fois nga entouré wu ay bëy yoo xamante ne si nii wala bukki yoo xam ne dañuy sàngoo deru bëy. Loolu yépp mën na nekk, n'est-ce pas? Ñuy gor sa ay tànk, ngay ànd ak nit te bëggu la, après mu lay yàq ci suuf. Loolu gis nañ ko fi ba tàyyi te tubaab bi lu ñu joué film am na. Mën na nekk aussi kii mu ngi naan ay logiciel, je sais pas, loo xamante ne si peut-être daf koy topp di ko tracé wala dara. Mais daal man dama jàpp ne rek dañoo yàgg ñoom ñaar ci langue politique gi.
Ñu dem ba xamante
Te nag ay xarit la ñu woon itam nag, Moussa, rappelé ko Ousmane Sonko bi mu bindee livre solution itam tamit. Madiambal Diagne bokkoon na itam nag tey jii ci itam nag ay nit ñoom tamit daanaka daal nañu itam nag jàngat yu bëri bëri ci loolu itam.
Bi mu bindee Adji Sarr tamit.
May ma yow ma yeggale.
Indi naa yeneen affaire, ku nekk sa arrangement rek.
May ma, bi mu kiiwee bi ñu ni ñu yàggee ci langue politique gi ñu xamante, man dama jàpp ne que ku ne da ngay xam say faayu partenaire. Ba tey jii ni bu réeroo amee, ku ci nekk yow loolu rek ngay utiliser ci nit ki, parce que yow en fait yàgg ngeen a xamante ngeen ci langue politique yi. Man loolu rek laa si jàpp en fait ah. Wala aussi politiciens yi leen wër. Man nag je pense pas que politiciens yi leen wër, c'est que kii jàmm, c'est que ñii jàmm ñooy dem di rapporter wala dara. Loolu c'est impossible. En tout cas Madiambal, man li ma gën a jàpp, tant que gisuma mu jël preuve dóor ci table ji, li ma gën a jàpp mooy que c'est des informations fallacieuses yu nga xamante ne si instant yi peut-être affaire de kujje politique moo ko waral, wala leneen ak leneen moo ko waral. Jusqu'à preuve du contraire nag ba ma gis ko. Parce que du ma setal Ousmane Sonko ne deful waxul, déedéet, loolu mënuma ko sincèrement.
Moussa.
En tout cas, c'est grâce à lui qu'on a su que Ousmane Sonko dina décoller 17h30, dina dem bërëb sàngam. Te Madiambal yamu ci. Nee na Ousmane Sonko Nee na Ousmane Sonko yamul fa mu doon, fa mu tàggoo, te tàggoowul sax d'ailleurs, mais fa mu ni woon dafay dem, nee na yegg na ba Al Ahli.
Loolu moom secret de polichinelle lay doon.
Nee na ñu laaj ko lan la doon wuti Al Ahli.
Yàlla baax na.
Loolu question la.
Beneen
Maintenant, lu may tëjee mooy Madiambal Diagne, kenn informé wu ko, du nit kuy du bouche à oreille. Parce qu'il a employé un mot, les profiteurs de comportement wala les sociologues dinañ xam. Dafa ni j'ai traqué son avion. Il a utilisé le mot traquer son avion. Mu dem bërëb sàngam. Léegi nañu jël mot boobu ñu analyser ko. Bu ñu defee analyse logique gu mot boobu noonu ak phrase bi mu utiliser, dinañu xam Madiambal Diagne ban moyen la am pour fu Ousmane Sonko dugg mu xam ko. Ndax wax na ko ci gémmiñam, nee na fi mu ne nii Ousmane Sonko def lu ma ump lu jafe la. Te bu leen fàtte ni ñu ngi ci monde numérique, ñu ngi ci intelligence artificielle. Bàyyiwul sax puso ci poche.
Yàlla baax na. Beneen ponk bi, Astu, président Diomaye ñibbisi na démb, même malgré que xam nga moom waroon na itam nag toogaat foofu 24 heures, ñëwaat na, jóge na ca Angola. Mais constat bi ñuy def moo di maanaam ministre teeru ko, à part daal protocole militaire. Loolu daf mel ni bariwul woon lu muy am.
Mais bon, comme il est rentré 24 heures plus tôt, peut-être que c'était juste ça, que dañoo am woon temps organiser li nga xamante ne si organiser waroon nañ ko organiser bu fekkonte ni toog na fa 24 heures de plus. Imprévu la, il est arrivé inopinément, militaires yi ñoo ko teeru. En plus, je vois pas ban intérêt la ministère yi amoon aussi dem teeru koog yooyu.
Ah, dañ ko daan gunge di ko teeru, mais depuis Mais quand même depuis le 8 novembre tey daal gis nañ ko nag tension bi daal dafa xaw a
de toutes les façons. Ah, maanaam ministre dañ koo mere.
Waaw, même au sein du gouvernement.
Ah, na leen wàcce.
Man, je vais vous dire une chose: gouvernement bii nii ni nekk en cours, lu ñuy tas lay doon te du yàgg.
Bii nii.
Waaw, te yeneen bopp yu bees dañ koy gisaat.
Gouvernement bi nga
Gouvernement bii lu ñuy tas lay doon.
Madiambal ko.
Révélation loola.
Te yeneen bopp mooy dellu si.
Révélation loola.
Man, c'est une révélation ou bien jàppee leen ko prédiction ou bien alors ngeen jàppee ko loo xam ni lu réalité la bu nekk en cours de téléchargement. Mooy gouvernement actuel bi nii liñ ci gis yëpp yëpp luy tas lay doon. Di nga gis ay nouvelle tête ci biir gouvernement bi. Waaw.
Loolu doon na
Nañ fi jàmm bàyyi rek ba ci kanam tuuti. On verra des changements yu radical ci biir gouvernement président Ousmane Sonko ak Diomaye Faye.
Mais as loolu dina doy waar, ah.
Ah, changement de bu fekkente ni déggoo amatul kay moom ak Ousmane Sonko di ku ne da nga yaaw sa côté, du ñu yëgoo et tout. Je pense que ni changement dina am parce que nag chacun s'entoure de personnes de confiance, ku ci nekk ku wóolu ngay kii nii. Man nag dama si rafet njort, ma ne que juste que c'était pas prévu mu ñibbi si avant la date prévue. C'est juste ça moo tax ministre yi demuñu. Bu fekkee dañoo waroon dem ak protocole bi yëpp, ñu ni nañ assurer sécurité bi de justesse parce que dañ leen déplacé illico presto pour ñu mën a ñëw. Man daal foofu laa ko njortee. Bu fekkente ne nag ñoom dañoo mer, ministre dañ ko mere, wala peut-être ci terrain meeting bi la ñu ko mere ba léegi daal di ànd ak fële, parce que nag avouons le, ministre yëpp daanaka Ousmane Sonko, je pense, moo leen sélectionné woon wala bokk moo leen proposé woon, je peux dire. Xëy na peut-être ñu di ko vouer benn fidélité boo xamante ne si nii day tax ñu bëgg a bàyyi président, mais je pense que ni loolu risque sa poste la. Ah, je pense que ni loolu risque sa poste la aussi tamit, parce que je pense que ni président moo la war a mën a wàccee, n'est-ce pas? Donc bu la wàccee parce que da nga koo mere, ah, na kuñ ci nekk rek daal di xool ni que voilà. Yow yaa choisir sa camp rek.
Mais est-ce que tey jii Moussa, malgré gis nañu ministre yu bëree bëri ay itam nag àndandoo Ousmane Sonko la ñu, est-ce que lii daloon Idriss Seck ak Macky Sall tey jii du dal Ousmane Sonko ak Diomaye? Ndax tey jii on a vu que bi nga xamante ni Idriss Seck demoon na, y a des ministres comme Omar Gueye yu bokkoon ci réew mi Toog maintenir ci gouvernement bi ëllëg ci biir Astu. Bu lii amee, est-ce que nag du am ay ministres yu wor Ousmane Sonko toog ci gouvernement bi?
Man de, lu ma jàpp ci éthique politique. su fekkee politique am na éthique sax laay wax.
Te nag Astu, nekk ministre dafa neex ah. Nekk ministre dafa neex de.
Ak privilège yëpp.
Maanaam un gouvernement est solidaire.
Yàlla boo di Soutien de famille.
Xam nga big bi moom, tànk tudd la rek, bu la neexee def lu la neex, waaye bu la tuddul nag moom, xam naa li Yàlla xam doy na.
Ma ne su fekkee éthique politique am na. Man lu ma gis mooy un gouvernement est solidaire. Si le premier ministre démissionne, tout le monde démissionne. Loolu moom jàpp naa ko. Te ministre sax am na fu muy toll, jarul premier ministre bi di démissionner. Yow yaay dem ba comprendre. Ñaan yow ñu bindal la décret nga dem sa yoon. Boobu y a des menaces qui traînent. Ministre bu la leer ni yow li ñu la jox ëllëg ak si biir ndogal mën na la cee fekk, parce que dafa am ay obstacle yu obstacle obstacle, yow am nga sañ-sañu fexe ba ñu dàq la ak erreur booy mënti def pour ñu dàq la.
Yàlla baax na.
Coalition Diomaye, daanaka jamono bi ma wax ak yéen, 216 lettres signées, maanaam 216, maanaam au moins mouvement wala parti politique Astu yu ñëw dolleeku.
Sans compter yi ñu xamagul.
Waaw, yu ñu xamagul. Astu, loolu tamit est-ce que teewul xel?
Est-ce que yëpp dañ koy valider?
Ah mais bien sûr, ñëpp gisee nañu ak Aminata Touré. Signé nañu seen lettre d'engagement. Ëllëg ci biir loolu tamit, est-ce que du
Bari nañ de. Ma ni bari nañ de, mais parti, est-ce que parti yu am tur la, parti yu am doole la?
Ah déet.
Ah, est-ce que ñu mën a jël relève bi la? Non, c'est des questions à se poser, c'est important.
Déet, non, xam nga loolu moom, xam naa loolu moom, xam naa ne ay parti.
Gis nga rupture.
Ànd bëgg réew mi la rek parti.
Gis nga divorce. Divorce la rek. Muy ca mariage ba, muy ci politique, muy feneen ak feneen, ça se prépare. Ça se prépare financièrement, ça se prépare mentalement, équipement. Bu fekkente ni tey jii politique la aussi tamit, il faut que nga wut ay nit mu leer la ni yow mi doo nekk le perdant. Moo tax ma ne la, est-ce que ay parti yu am doole la? Est-ce que profito wuñu rek ci riirandoo geeg algorithme bi nit ñi dem di dugg noonu? Est-ce que ay bonne intention lañ am? Loolu aussi yëpp tamit c'est à vérifier, parce que nag aan say noonu yi démb bu ñu nangoo seeni pexe jubul de. Loolu moom Diomaye laa koy wax, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñu baree bari tey jii nii ba ngay ba ñuy nekk Pastef ànduñ ci, nga génn tey ber sa yëf bopp rek, ñoom ñëpp ñu bëgg a daw këpp ci sa kaw. Est-ce que Pastef bi lañ bañoon? Déedéet, bañuñu woon Pastef bi de. Est-ce que du Ousmane Sonko la ñu bañoon moo tax ñu tourné nekk di kii nii di këpp ci kawam ni? Moo tax ma ne la attention, na def très attention, qu'il ouvre grand les yeux. Man nag waxuma nag bu mu séparé, waxuma nag bu mu bari yëfu boppam, na demal boppam, parce que man moom je suis d'accord pour que Diomaye def deuxième mandat. Sincèrement, nañ ko bàyyi mu def deuxième mandat. Man foofu laa toll ba jonni Yàllaay tey.
Bu la Sonko déggee
Changé wu ma ci ba tey. Non mais man je dis la vérité, je dis ce que je pense. Man sama vision des choses dama koy wax. Gisuma kii mer wala kee mer de, man ànduma ci kenn. Mais dama ni deuxième mandat daf ko war a def, bu paree prouver li muy prouver. Def na fi 10 ans wala 12 ans, prouver na li muy prouver, ñu xool keneen ku ñuy bàyyi mu dem. Buñ ko bëggee xañ, bu beree yëfu boppam, c'est pas grave, mais nag na ubbi bëtam yi bu baax a baax, mu xool de qui il s'entoure, parce que nag say noonu yi démb, ma waxaat ko, bu ñu bañee seeni pexe jubut, bu ñu nangoo li ñu bañoon démb, seeni pexe ñoo jubut.
Moussa, doy na waar.
Waaw, ku nekk xam na ni président moom du politique. Président.
Ah, day politique.
Non, du politique.
Bii de mu ngi politique.
Non, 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 non.
Bii du yooyu.
Président bi politiqueul. Mi ngi ci affaire diplomatie, mi ngi ci affaire relation interne externe et cetera.
Les coalition kon Diomaye président kon lu muy signifier?
Waaw, loolu Mimi Touré moo koy gérer.
Ah déet, mais coalition Diomaye président.
Non, loolu Mimi Touré moo koy gérer, mais pas Bassirou Diomaye Diakhar Faye. C'est interdit, ñëpp xam nañ ko.
Déet, mais intérêt Diomaye la, Astu.
Waaw, intérêt am la, mais moom il ne fait pas les démarches. C'est Mimi Touré maintenant qui est chargé de coordonner le parti. Te Mimi Touré période bi sax la gën a jekk ci coordonner parti bi. Période bi la gën a jekk ci rassembler, ci période bi la gën a jekk ci mobiliser.
Moom kay Instant yi mu ngi jouer à la lettre.
Mais mi ngi liggéey.
Son devoir.
Waaw, mi ngi def son devoir. Te bi gënoon a pire mooy jamono ji ñuy nekk ci kaso bi mook Ousmane Sonko. Boobu la ñu gënoon a exposé, te Mimi Touré da ko gérer jusqu'à présent. Te comme tey jii nag libre nañu, Mimi ngi nii, du leen rëcc, buñ nee nii ñu xëcc ko mu dellu si. Kon yaakaar naa ni foofu xel mën na cee dal te xam ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye, seen pacte boobu ñu ni dañ koo signé làqatu, loolu noonu mënu koo exécuter, parce que loolu c'est autre chose, lii état la. Te état dafa am ay réalité. Ku ko nanguwul nag, en général yaay prisonnier, en général yaay martyr. Bis dinañ ñëw ñu ñaanal la, ñu naan ndeysaan, pourtant xeexkatu dëgg la woon. Li nga doon xeex noonu du lu ñuy xeex. Vous voyez maintenant, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, lépp lu mu mën a maximiser ci ay partisans wala sympathisants wala nu ñu ko mënti tuddee, ay Façon bu nekk.
Ay alliés yooyu.
ay Alliés lu mu mënti doon, c'est pour se renforcer, mais d'une manière indirecte, parce que du moom moo koy def. Et il a quelqu'un boo xam ni, ou bien une grande dame boo xam ni ñëpp ràññee nañ ko ci langue politique gi, te mu wane ay preuve am.
Mais Pastef bëgguñu ko.
Pastef parti la. Pastef parti la, coalition moo gën a rëy parti bi.
Ah déet, mais itam parti bi nag, est-ce que pour doole coalition bi, Astou?
Bu ko waxati mukk. Pastef, c'est une petite partie. C'est une petite du entité bu ndaw la ci biir coalition.
Weddi gis bokku ca.
En tout cas.
Ah Astou.
Ma ne weddi gis bokku ca. Na ku ne ubbi say ba toog xool rek.
Astou. Astou, en tout cas histoire politique du Sénégal, Pastef ak doole ji mu am nii, est-ce que am na parti bi ko mos a am tamit?
Bon, ah man de, pas mes souvenirs en tout cas. Idrissa Seck amoon na fi lu xaw a toll nii, mais bon, il tergiversé na ba xaw a yàq yi pour son obsession de pouvoir, mais Idrissa Seck rek.
Mais doole ji.
Thiès neneen ndax neneen peut-être aussi tamit am na ñuy ñëwaat dans le futur, parce que jeune bi instant yi, man li ma gis ci jeunesse bi aan mooy que ne instant yi dañoo pare taxaw temb, da ngay liggéey baa di liggéey baa jóge fi. Man loolu laa gis en fait. Te tey jii li ñu lay wax ni ñu baree bari bàyyi nañ Ousmane Sonko parce que nee nañu wax ji gisuñu jëf. Ñu baree bari bàyyi nañ Jomaay parce que nee nañ dafa war te Ousmane Sonko bu fi yéegoon tey jii tamit gisuñu mu def nangam ak sangam, dañu koy daal di bàyyi. Man jeunesse bi loolu laa gis, ànduñoo ak nit ak ñàkk sago, dañuy ànd ak yow xëy xalab la, da ngay def li ñu bëgg, mënoo ko ñu bàyyi la seeti leneen. Man loolu laa fi gis. En tout cas Pastef moo nekk au top pour l'instant ni jamono ji, parce que majorité bii ñu fi gagné nii, man je pense pas que ni mës nañ ko fi gagné.
Kon dañu wuti beneen candidat.
Non, mais loolu
Nañu wuti beneen candidat de. Ousmane Sonko dina dem 2029.
Luy tee?
Ah, mën na dem de.
Ah, nañu xool rek.
On verra, on verra.
Nañu xool rek.
Li Diomaye wax rek.
Ñu ngi koy
2029.
Li Diomaye wax rek, suba suba yàlla la. Kenn xamul sax ndax di nga dund ba suba. Kon 2029, c'est un peu éloigné pour ñu wax si. Mais daal weddi gis bokku ca, te lu tëwut a xam dafa yàggut. Te lii di ñëw nii yàggatul. Lii mu ngi nii di raam nii di ñëw nii yàggatul.
Attention, Karim Wade soriwul.
Karim Wade pour lan?
Karim Wade, ah, baax na.
Yàlla baax na.
Baax na.
Est-ce que El Malick gënu ko jege?
Waaw, baax na.
Moussa, ñu ñëw ak itam ci suñu dernier point, mu di fait divers, Astou. Ca diwaanu Bignona, ca garage bu Bignona.
Zone de captage Dakar.
Waaw, neen daal ca Grand Yoff. Dafa am benn boulangerie bu nga xamante ni maanaam, Astou, bu la yàlla wanee image yi, da ngay.
Man de aan damaa xaw a tiit.
Da ngay waru ci yàlla, waaw.
Man damaa nekkoon foofu, dama nekk foofu ci koñ bi Castor.
Ah, mbaa lekkoo
Dañ ma jege trop, moo tax ma ni man mbaa lekkuma ca yëf ya. Ci kii bi noonu, Castor noonu, côté xaar yàlla bi noonu.
Mais Moussa, boulangerie boobu te ne Moussa, boulangerie bi Moussa, ay mbóot. Ngeen jéggal ma, ay sax. Maanaam machine yu yàgg, ay darab yu tilim la ñu doon jël.
Di ci teg mburu mi.
Di ci teg mburu mi.
Ak pain wala yi.
Ak pain wala yooyu. Ndeke ñoom 10 ans mu ngi nii ñu ngi liggéey.
Te am nañ fa 10 at.
Amuñu woon ndigal ci defar boulangerie boobu. À la fin ñun li ñuy lekk lan la quoi?
Moo tax ma ne du ñoom dong, xëy na peut-être ñoom la ñu jàpp. Mais y en a beaucoup. Même soo génnee boulangerie, demal ci mayga yi, demal ci boutique bi, boutique bi di dem si toilette yi, digg dikk daggal la pain.
Bari na de. Mais xam nga Moussa.
Laal saabu bi, jaay la, jaay la, jaay la, jaay la, jaay la leneen loo xam doo ko raxas, nga dem ko sa kër.
Mayga Mayga fi mu ne xale yi ñoo na laan bu setee sax du mayga. Xale yi ñoom ñiy jënd mayga xam nañ li ñuy jënd. Ñoom ñoo ko gis endroit bi, dem fa toog di ko jënd. Mais boulangerie bi lii dañu koy defar, teg ko ci ay chariot, génn dem yóbbu biir Dakar di jaay. Yow doo xam mburu mi fu ñu ko defaree, doo xam fu ñu ko jëlee.
Doo xam ne ñoo ko doon dóor ak yooyu.
Est-ce que
Mu ngi noonu. Ñu jël ko, xamoo sax dañ koo def seen poqataan di ko pétri, parce que nit ñi léegi dañu bon, on sait jamais ah.
Parce que gis nañu gis nañu dans la sous-région benn femme boo xam ne c'est avec ses excréments qu'elle préparait le repas.
Te ku sañ a def lii sañ nga def loolu.
Bañ jàpp ko.
Bien sûr, on a vu ça, ay pipi wam, je pense, bien sûr.
Ay pipi.
Mu ko ciy def, mais loolu affaire sorcellerie la, je pense.
La doon toggee. Waaw, mais Waaye nag bu ko weddil benn commerçant.
rax na sorcellerie quand même.
Jamono ji nii Da ngay waaru.
Weddi lu ma ko kenn ci Sénégal. Lekk mbedd daal chaque jour ma wax ko.
Man soo gisee man su ma jàppee benn pain di ko yëy, pain bi mën naa def 15 minutes sama gémmiñ bi avant ma koy wan. Xam nga li tax? Damaa mësoon a gis kuy dagg pain fan génnee laam, te man je ne veux pas mourir jeune. Damaa bëgg au moins bu may dee sax mu doon dee boo xam ne sax, mais du doon ay deewu mburu quoi. Sincèrement, dama gis koo xam ne dafa dagg mburu, mu génnee benn làmbu ñëw ci biir mburu bi.
Layset dañ ko fàtte ci pat bi.
Waaw, te ñoom moom la ñuy tracé.
Yenn saa ay mbóot saa dañ ko ciy defaale, toogal koog yooyu.
Ah, tout récemment jënd nañu mburu si ko déggee, mais heureusement xam nga la moo ma xamal li kii, ah, melentaan bi moo ma màtt. Ay melentaan yu sew yu rouge, kenn xamu ko woon ndax doo ko gis. Ah, ma ni mais lii daa am melentaan, ma tijji mburu bi fekk si ay sank lañu sew.
Te pourtant on allait consommer ça sans s'en rendre compte, mais affaire bi moo ma mat si loxo fii. Bu mu tërgën, mu doon affaire bu mu xonk cur, metti fii.
Nga imagine loolu bu jàlloon si put.
Oui, imaginez.
En tout cas, intoxication alimentaire yi bari na.
Nit ñaa ngi dee ak biir bi metti de.
Fan yële Jàpp nañ fi benn usine boo xam ne mayonnaise lañ doon defar te amuñu benn kii nii, benn agrément, amuñu benn diplôme wala benn luy certifié que nit ñi war nañoo defar Fan yële aussi Kaolack, condition d'hygiène yi c'était pas réuni.
Te conditions yi réunirul.
Ñoo defar ay ricoog yooyu ñu jàppoon leen.
Vinaigre la ñu leen jàpp, ñoom ñuy defar di ko sol ci ay bouteille, di ko jël ci marché bi, di ko commercialiser. Nit ñi dëgër nañu fit, dëgër nañu bët. Attention, fi mu ne nit ñi ñu ngi rey nit ñi te xamuñu ko.
Te kay ma wax la asu bala ma koo fàtte. Nit ñi ñi ngi jënd café, na ma Yàlla baal, di ko naan.
Waaw.
Ndekete du café.
Lan la?
Ils ont créé ça. Def ko ci ay saako, demal Mbëbës. Ñoom foofu noonu am nañu ay bërëb yoo xam ne fa la ñuy saafee ñoom genre benn affaire, dëbb ko ba mu ñuul kukk, ñu koy segg di ko jox nit ñi di si def.
Xanaa dafa am goût café.
Waaw, dafay am goût café, évidemment dafay am goût café, dafay niroo café. Moom la ñuy dëbb di ko jox kii bi. Des fois ñu dab la si yoonu Dakar bi di la jaay ay bonbon ci ay mbuus. Fu ñu koy lakkee, ban fuur? Xam nga fu ñu koy lakkee? Ci mbalitu Mbëbës bi lañ koy lakkee.
Kenn xamul lii lu mu doon.
Foofu soo demee di nga fa fekk ay xeet yoo xam ne après si ngay suur. Yow ñamu mbedd sax dootoo ko lekk.
Effectivement, am na ñoo xamante ne si.
Man damaa yar sama bopp ba ñamu mbedd ñëwee ma ko, su ma ko lekkee daf may indi ay jafe-jafe.
Sincèrement, sama kër laay defaree daal.
Damay am intoxication. Man mës naa nekk université, ma lekk benn jour, ma añ, affaire bi yóbbu ma àllaaxira quoi. Ma toog dimanche, weekend la woon. Lundi, mardi ba mercredi. Ma feebar di wàccu rek. Ndekete sardine bi dafa périmé. À l'université Cheikh Anta Diop. Sardine bu ma lekk mu bëgg ma yóbbu àllaaxira.
Mais est-ce que itam nag tey jii ñii astu bu ñu gisee lu mel nii ci koñ yi itam nag du ñu leen di ndax yenn saa yi itam dañuy gis dara muy dem ñuy bay bayal ba itam nag mu am ku nekk di ci joxe sa xalaat.
Mais Anne, dénonciation yi moo indi ñu leen di jàpp de. Xanaa dénonciation yi ñoo yéex rek, mais dénonciation bi ñoo indi ñu leen jàpp. Te en fait boo xoolee yow kii Anne, en général duñ ko mës a commercialiser ci koñ bi. Dañu koy jël yóbbu ko fu ñu leen xamul.
Feneen lañ ko yóbbu.
Bu ko defee ñu jël ko di jaay nit ñi. Ñu ngi nekk ci mbedd yi Anne di jënd loo xamante ne si musiba naaru laay la. Intoxication alimentaire fi mu ne nit ñi dañu fragile, mën na rey nit. Surtout nag bu dee da nga ko yéex a xam wala nga yéex a dem hôpital, nga toog di kii nii ba mu jël ampleur, wóorut. Nañu bàyyi lekku mbedd yi. À chaque fois nag su ma ko waxee ma ni ñu ngi yàkkal ñiy jaay lekk te seetlu lool ci mbedd mi Anne. Mais Anne, ñi nga xamante ne si ñu ngi jaay lekk ci mbedd mi, bu ñu mënee ubbi gargote nañu ko def, bu ñu mënee ubbi leneen ak leneen, je sais pas moi, ñu dem wuti ji li nga xamante ne si mooy ay disposition, daal di jël seen commerce légaliser ko, jël mbir yi ñu teg leen ci axe daal, mu wane ni que ñii li ñuy jaay légal na. Bu ñu ko mënee am, loolu moo gën. Mais Anne, tey jii nga ne ci mbedd mi di jaay, risque yi, waxuma la risque microbe yi, waxuma la leneen ak leneen sax tey jii nii Anne, mais daf ci am ñoo xamante ne si dañoo saay-saay te bon, dañu am xel mu bon.
Wallaay dañoo am xel mu
Anne, xooluñu àq, xooluñu yow miy jënd seen sa digganteem ak Yàlla wala ñoom seen diggante ak Yàlla. Mën nañ la rey, après on passe à autre chose. Ñoom Loolu lijjantiwuñu loolu.
Dëgg la.
Boulangerie yi, ñiy defar vinaigre yi, ñiy defar mayonnaise yi di ko dugal ci marché yi di jaay.
Ak confiture.
Confiture.
Ak café.
Sachet ndox yi.
Ba ci soow sax.
Sachet ndox yi. Lu ne ñu ngi koy def di ko dugal ci marché bi di jaay. Nit ñi nañu seet Yàlla ko mbokk ci li ñuy def. Même bu fekkee jàppaguñ la sax, nga xool sa diggante ak Yàlla ak sa diggante ak sa nawle yii ngay jaay, nga jaay leen lu baax. Yaa xayti ku dem ba yëkkati xaalisam di jënd ci yow, war nga ragal Yàlla. Mais xaalis boobu noonu ngay lekk yow, daanaka médd lay doon ci yow wala riba lay doon ci yow, parce que la ngay jaay baaxul, santul Yàlla, tegoo ko ci condition yu baax pour mën a jaay aan.
Moussa, xam naa ne daal mbir yi itam nag doy na waar, mais itam nag lan mooy solution bi?
Waaw, plus de vigilance rek. Parce que ñun dañoo am ñoo xam ne dañ leen a tàggat uniquement pour loolu. Ñuy saytu doomu aadama bi lan lay def ci biiram, surtout Sénégal. Mu doon benn police boo xam ne police alimentaire lay doon. Lépp lu jëm ci wàllu lekk, moom da cey saytu. Mais dañu gis ni dafa tumranke lool. Service d'hygiène tamit ñoom it seen liggéey des fois manque de moyen moo koy freiner, ndax daan nañu gis ñuy dugg ci boutique yi, daan nañu gis ñuy dem ci ruelle yi, et cetera.
Ñu ngi koy def sax de ba tey.
Waaw, mais ndeysaan dafay tumranke Ndax lu oto di def bu ko ay tànk di def, su doon def une semaine, un mois lay def.
Ah, daa yéex rek.
Un mois.
Dëgg la.
Dafay tardé, te balaa ngay yegsi ci ñoom fekk rey nañu ay nit.
Dëgg la.
Mu doon lu doy waar. Surtout maa ngi nag ñaax parents yi, ndax am na ci parents yu tayal, dañuy yeew rek jox seen doom 40 wala 60 ni ko demal école. Su ko defee day dem jënd ji, xale xale la rek. Lépp lu attiré attention am rek da koy dem jënd ji.
Dëgg la.
Te en général mën na cee jëlee loo xam ne lu doy waar lay doon. Waaye nag li gën a doy waar. Li gën a doy waar te duñ ci bàyyi xel muy boutique yi. Da nga gis benn boutique boo xam ne day jaay à la fois mburu, di jaayaale loo xam ne day lore. Xam nga tey ji boo demee natt omo.
Jóge fa jàpp mburu joxe wala eau de javel
Wala eau de javel.
ay xemeeg yooyu.
Waaw, xam nga loolu noonu tamit dañ ni woon dañuy fexe ba kiosque pain yi am à part.
Boutique yi sax dañ leen tere jaay mburu, dañ loolu dañ ko tere woon.
Mais ba léegi nekkul, ba léegi contrôle bi manqué na, ndax boutique bi boo demee moo lay jaay mburu. Soo demee boutique bi moo lay jaay poson.
Duñ sol gant, duñ def dara.
Waaw, duñu sol gant, amul benn mesure boo xam ne mesure d'hygiène la boo xam mooy accompagner loolu. Ma ne ñu bàyyi ci xel, ndax xale bi jóge na école, yaay sama biir day metti, ñu yóbbu hôpital, laataa ñu yóbbu hôpital mu gaañu, day am. Des fois nga gis cas yu mel noonu. Te lu ci ëpp lu muy lekk la. Doomu aadama bi daal, lépp lu muy dugal ci biiram dañ ko war a saytu, ndax xaalis neex na lool, waaye wér-gu-yaram moo ko dàq.
Astu, xaalis neex na lool, wér-gu-yaram moo ko dàq. Xam naa itam nag dañuy ret tàggoo bu dul tàggoo. Astu, kàddu gu mujj gi moo di lan?
Kàddu gu mujj gi daal an mooy que nit ñi di jaay, ñu mënuñ laa topp ba sa biir néeg, mënuñ laa topp ba sa biir kër, mënuñ laa topp ba fa ngay defaree. C'est rare ñu topp la ba foofu noonu pour mën a xam li ngay def. Yow yaay seet sa diggante ak Yàlla, seet sa diggante ak jaamu Yàlla yi, te xam ni nawle dafa foor, àq dafa sew. Nga jaay nit ñi lu baax, nga jaay nit ñi lu set. An da ngay gis ku nekk ci ay seng, macha Allah, nekk ci suuf, bale ko ba mu set, lay ko ba mu rafet, lal nappam bu set, jaay la jaay bu set, jaay la jaay bu rafet. Kee nekk ca étage ba am ci condition pourtant yoo xamante ne si bu defaroon këram mu nekk ci hygiène. Mais nag ci nit la, ci nit la. Te des fois nag nit ñi aan dañoo xeeb àq. Dañoo xeeb àq. Lii nag àq la ngay jaay nit loo xamante ne si baaxul wala loo xamante ne si loraange la ko mën a jural. Nañ ko ci seet bu baax a baax. La ñuy jaay noonu ñoom, amaana am na ñu bare bari li ñuy jaay duñ ko jox seenu njaboot, parce que xam nañ ni jaayuñ lu baax, jaayuñ lu sant Yàlla. Da ngay gis fii, man tase naag fii benn muy jaay ay ginaar, ginaar bi daal di dee ci biir soo bi. Mère bi ma dendal ni ko indi indi sa ginaar gi ma jox ko sama xaj bi, sama ma am xaj na la ci kaw, indi ma jox ko. Mu ni ko déedéet, su ma demee dama koy jox sama xaj man tamit. Amul xaj, bu demee da koy suqi jaay ko te médd la. Nit ñi nañ seet Yàlla. Dëgg la.
Baadu Xaj yi yenn saa ñuy nit ñi.
Dëgg la, nit ñi nañ seet Yàlla ak mbokk ci li ñu ginaar bi médd la, mais daf koo bañoon jàttalool. Jullit boo ko jaay loroo ko. Jullit terewuñ ko lekk médd, mais nag bàkkaar bi ci sa los lay nekk, parce que jullit bi xamul woon lii médd la. Nañu def très attention ci li nga xamante ne si ñu ngi koy def. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Et puis bu weesoo gargote yi, bu weesoo jaaykatu ginaar yi, am na des jeunes yoo xam ne ils ne sont pas sénégalais. Bugguma tudd benn nationalité. Da ngay gis benn genre pousse-pousse rek la ñuy yor. Bëgg nañu lillaahi war a sóoli ngeen contrôler leen ñu leen xool ba xam yàpp bi wala ndawal bi ñuy jaay ndax sell na ak ban xeetu ndawal la. Ndax ñun bu njëkk ba, waaw, day saf ba mu ëpp.
Asu day saf de.
Yenn saa yi sax safaay boobu noonu parce que
Santé bi la, microbe bi la.
Sa benn xarit Ibrahima Guèye moom yooyu rek la bëgg moom.
Waaw.
Microbe bi la.
Du ci ñàkk, mais en général dañ doon gis ni ndawal dafa amoon benn marque bu ñu doon def bu verte, boo xam dañ ni lii de rey nañ ko ci anam yu wér.
Day na waar de.
Mais man loolu 98 laa ko gëj a gis. Xaw ma xam mi ngi amam.
Pourtant mu ngi am ba tey.
Waaw, mais
Mais nag c'est rare parce que importé bi dafa bari.
Tumranke na. Man damay gis benn waa joo xam ne on n'est pas loin. Moom il vient d'arriver, jógewul ci réew mi, feneen la jóge. Mais ngoon bi bu jotee rek, 17 heures rek, da nga gis mu génnee ndawal. Man xam fu mu koy jëlee.
Di ko lakk.
Te muus raar na ci koñ bi de. Am na muus yu bëri raar nañ ci koñ bi. Neew ma nag loolu la, neew ma dara, waaye daal Da koy jaay, pinceau la yor di ko càpp si benn affaire, di ko diw si kii bi.
Léegi moom bu ko lakkee da koy jaay. Ci ndawal.
Ci ndawal bi, waaw. Man daal affaire bi jaaxal na ma, musuma ko ñam.
Mës nga koo ñam?
Daf may xeeñ, su ma xeeñee sax man na ma Yàlla baal, waaye dafa sama xel bi sax day teey. Ndax dafa sama xel bi li mu jiitu la quoi. Li mu xalaat la tax, waaw, li mu xalaat la.
C'est psychologique.
Te waa ji si boppam, moom si boppam sellul, setul. Kon naka la mën a jaayee loolu ci benn koñ boo xam ni c'est peuplé par des enfants, des petits, ba pare ñu koy seetaan, te il doit faire maintenant un an là-bas.
Merci beaucoup, jërëjëf. Ñu bàyyi nga tàggatoo, Moussa.
Waaw, jërëjëf, maa ngi leen di jox rendez-vous ci beneen numéro, di jaajëfal Assou, di jaajëfal Anne mon frère, di jaajëfal Debbo mi nga xam ni moom moo tax image yi leer set wecc, waaye nag di nuyu suñu DG bu baax. Yéen ñi nga xam ne tamit yéen ak ñuy topp ci internet bi, di leen wax ngeen wéy di abonné, di partager, di commenter, da ci am solo. Ndax li ñuy waxtaanee nii tamit day laaj seeni contribution. Ñu ngi jaajëfal ñëpp.
Voilà, Astou jërëjëf, Moussa jërëjëf, jaajëfal itam bu baax a baax Debbo mi nga xamante ni moo nekkoon ci réalisation bi, borom gàmmu gi le 29 novembre, parcelle gàmmu Alaaji Idrissa Gueye, di ci invité ñëpp, macha Allah. Kon nag mbokk yi, li moo nekkoon tey xibaar yi. Am nañu mbégte, kontaante, ngeen di am jàmm, ñu am jàmm, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi. Ba beneen yoon incha Allah, jërë ngeen jëf ci ànd bi.